Ginaar bu wéetee ca wala ndo wala fi nee nañu tànk bu ko neex lay gëse. Jigéen ñi ñoo aye tey ba tax ñoo ngi xëy di wal seen moome ci yéenekaay yu bari ñu xëyandol. Ubbi L'Observateur, mi ngi xëy di waxtaane lu bari ci taxawaay jigéen ñi ci réew mi. Am na it ay góor yu mu dajal ba laaj leen luy seen xalaat ci bésub tey bi mu di Journée internationale des droits de la femme. Professeur Lamane Mbaye ak ministre ba woon di Aliou Sow ñoo ngi dikkaat ci L'Observateur ci taarixu jaar-jaaru jigéen ñi ci réew mi. Sud Quotidien bind na jigéen ñi la ñuy njukkeelati ci bëccëgu tey gi di 8 fan ci weeru mars. Soleil national moom it bésu 8 mars bi la xëy ci xëta mu njëkk ba di ñu baaxe ay jigéen yu defi jaloore, ràññeeku lool ci ay métiers yoo xam ne ñaare góor ña la ñu ci daan gis. Indil nañu ci ab capitaine bateau mu di Abi Guèye, indil nañu ci ab mécanicien mu di Ami Jiba, indil ñu ci ab ingénieur ba ci entrepreneur. Enquête dina kay moom it xëy ak ñun ci ay jigéen yu jàmbaare yuy bay seen waar ba mu mat sëkk ci wàllu koom-koomu réew mi, ku ci mel ne soxna si di Ndeye Mati Diol, ñu gën koo xam ci maire Këriñ ca Soor. Jigéen jeneen ju ràññeeku ci réew mi di universitaire bii di professeur Amsatou Sow Sidibé mi ngi xam ne ci xët mu njëkk Walf Quotidien ne lu jëm ci gën a dëgëral taxawaayu jigéen ñi ci wàllu politique fii ci réew mi des na lu bare bare. Loi bi ñu tegoon ci réew mi jëm ci yamale góor ak jigéen mu di parité, lise ko nee nañu def na 10 at bi ñu ko taxawalee ci réew mi, waaye ba léegi coowa nga ca ne jëfe gi ñu ko war a jëfee des na, xereñ gi ñuy sentu ci jigéen ñi ba war a mën a doxal parité gi ci réew mi dafa des. Mu di gis-gis bopp yéenekaay bi nee nañu ñaari soxnaa ngi, Yaay Maane Albis ak Zeynab Kan, ñoo ngi koy dàq ci journal bi. Journal beneen mu di Direct News moom it xëy na saf sàpp ci 8 mars tey bi bay delloo njukkal ñenn ci ñoom, mu di jigéen ñi yore kër, yore njaboot gi, ñu di ay jàmbaar yooyu. Journal bi gis na ne dañu leen di fàtte lekk-lekk. Lakk gu metti ga woon démb ca salle de vente ga ca Sandaga, journal Le Quotidien moom la xëy di ñu baaxee ci xëta mu njëkk ba di ñu wax ne démb ay boori tisbaar ci la lakk gi tàmbali, mu di jëyee joj ba léegi xamaguñu lan moo ko sooke. Li ñu xam daal moo di li lakk gi yàq ca salle de vente, lakk ba doonub doom ci marchandise bu ñu ko doon xayma toll na ci ay millions yu bari. Ñi loru ci lakk gi ñu bari ci ñoom ñoo ngi koy joytu ci biir journal bi. Pompier ya fa demoon doon fay lakk gi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne lañ doon joytu bokk na ci li marché ba amul bouche d'incendie. Maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye ba ci maire bu Lambaye di Assane Ndiaye, Le Quotidien nee nañu gis nañu leen démb fa lakk ga amoon démb di ca salle de vente, ñu demoon fa doon masawu ji ña lakkale. Vox Populi nañu salle de vente ga ca marché Sandaga lakk na ba doonub doom démb. Marchandise mu ñu xayma ci ay millions yu bari des na ca lakk ga. For nañu ci wewu nag ñu ne gaz bu kalaate moo taal marché ba. Marché baak ba muy lakk na mu meloon ak ba mu lakkee bu nuppi na mu mel, photo yaa ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Journal bi boole ko bind ne sawara wa jeexal na salle de vente. Source A di ko dëggal ba di ñu wax ne altine ju mitti te ñuul kukk la jaaykate ca salle de vente dundu démb. Tey journal La Tribune ab taxaw seddu la xëy ci njëgu dund gi ñu wàññi ci réew mi. Li mu ci gis moo di donte kilifa yi ci réew mi def nañu seeni pexe ba ne wàññi ñuy njëgu dund gi, waaye booy seet wàññi gi ci aw làmmiñ rek la yem, ne boo duggee ci marché ba safaan wa nga fay fekk. Ñu fekk président Macky Sall mi ko santaane ci journal L'Info. Yéenekaay bi gis ne li ko ëlëm guddi yu ñu toll moom Macky Sall moo di nu muy def ak fan lay jaar ba régler problème mu mbalit mi ci réew mi, ne dafa mel ne ko fa réer ci biir mbalit mi moom Macky Sall. Ginnaaw ba entente ka Dakar fato, njiitu réew mi Macky Sall taxawal na fi ginnaaw bi ay kuréel yu dul jeex yooyu toppatoo mbiru mbalit mi ci réew mi ñoo leen tax a jóg, yu ci mel ni UCG, Promoged, Aprosen ba ci Sonaged gi mujj, waaye terewul mbalit mi ak i jafe-jafeem tey la gën a compliqué ci état bi ak ci collectivité territoriales yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8h gi ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar gën cee fës muy bëccëgu tey gi, 8 fan ci weeru mars, di bi nu jagleel jigéen ñi ci àddina, seen àq ak yelleef ci wàllu woowee. Ren lu ñu ciy waxtaanee di thème bi mooy fexe ba ak yemale am léegi ci yi jamono, bu ko defee ëllëg ñu am ci ëllëg gu sax, ëllëg goo xamante ni gu barkeel lay doon. Ñu fàttali ni atum 1977 nag ak léegi la leen ko mbootaayu xeet yi Nations Unies nanguloon. Bëccëg googe dina bari ay manifester yu ñu ci amal ci mbooleem gox yi Sénégal. RFM na ci wéy di ànd ak yéen. Naka noonu reportage bi ñu leen defal ci 8h geeg Nafissatou Ndiaye, jigéen yi sàkku rek wàllu congé maternité di noppalu gi nga xam.